Salaamaaleykum wa rahmatullah. Démb ci alxames bi lañ waroon def leçon bi, waaye xat moo tax ñu def ko tey ci àjjuma ji. Muy lan? Leçon seexu, muy pour làkk arab. Tey nag bàyyil xel élément yi nga xam ne moom laa njëkk a wax. Kii mooy hël, est-ce que, est-ce que, est-ce que, hël, est-ce que, ndax. Bii mooy naam, waawaw, muy wii, naam, wii. Hël, est-ce que, naam, wii. Laa, non, laa, non. Laysa, laysa, n'est pas, laysa, n'est pas. Ana, je ou bien moi. Ana, je ou bien moi. Anta, tu ou bien toi. Yii élément bàyyi ko xel. Est-ce que, hël, oui, naam, non, la, n'est pas, laysa, ana, je ou bien moi, anta, tu ou bien toi. Masihiyun, chrétien. Muslimun, musulman. Masihiyun, chrétien. Muslimun, musulman. Donc léegi maa ngi ñëw pour ji ma composer ay phrase ci mots yooyu ma wax. Hël, est-ce que, anta, yow, masihiyun, chrétien nga? Hël anta masihiyun, est-ce que yow chrétien nga? Hël anta, hël anta masihiyun, est-ce que yow ku góor kii chrétien nga? Laa, non, laa, non. Ana, man, muslimun, jullit laa. Ana, man, muslimun, jullit laa. Ana, man, lastu, nekkuma, masixiyan, chrétien. Ana muslimun, ana lastu masixiyan. Hal anta masixiyun? Laa, ana muslimun, ana lastu masixiyan. Ndax yow chrétien nga? Déedéet, man jullit laa, man duma chrétien. Anta lasta masixiyan, yow doo chrétien. Anta, yow, lasta, nekkoo, masixiyan, chrétien. Laa wakalla, non, jamais. Laa wakalla, non, jamais. Jayyid, c'est bon. Jayyid jiddan, c'est très bien. Mumtaz, excellent. Azim,